Alors sëñ Mara. Cheikh Bara borom def gis moom démb ci guddi gi, samedi bi jàpp dimanche. Ay wëyu dañ fi ñëw taal otoom. Yow en tant que waayam nga ñëwoon seet si ko. Information bi nga ko yëgee, noo ko dundee?
Am lu ma metti lool, am tiit tamit ak njàqare. Njàqare gi mooy oto bi bu ñu fa fekkoon nit heure bii lu ñuy wax. État war na yokk sécurité wu nit ñi. Te Cheikh Bara mi ngi ci dëkk bi di nit koo xam ne ñu ngi koy massawu nag bu baax ba fa massawu yam. Defe fi lu ñaaw nag. Te wax dëgg Yàlla loxoom set na te mi ngi sonnal réewam. État bi nag ñi ngi leen di ñaan lii ñu ubbi ci enquête, ñu xam ñi def jëf ji ak luñ ci jublu. Cheikh Bara nitu daara la. Ba noppi Serigne Touba seexal maamam. Cër yooyu yëpp dañ koy jël teg ko fële. Waaye muy nit koo xam ne dafa gëm di xeexal réewam. Man Cheikh Bara gëm naa ne àndut ak Sonko sax. Waaw, bu fi Sonko ñëwoon di def lii, gëm naa ne Cheikh Bara dana génn di continuer di def li muy def.
Dëgg la àndal, dëgg.
Dëgg alxaqu. Macky Sall mii ñi ko daan xeexal ñëpp tey ay noonam lañ. Ku ci mel ni ñoom Pape Alé wala ñoom keneen ak keneen.
Parce que dëgg la ñu àndal.
Image ba ma doon gis ci ñoom Pape Alé, image boobu laa gis ci Cheikh Bara man. Loola amul woon ci daara, waaye daara lu ne ngi fi te gëm naa ne lu ne dafay judd. Ku nekk ci réew mi di doxal dëgg ñu ànd ak yow, ku doxul ak dëgg ñu bañ a ànd ak. Bu fekkente ne loolu nag boo ci nekkee da ngaa nekk ci danger, war nañoo xoolaat réew mi. Yeneen réew yi boo demee, ñi nga xam ne seen activiste yi lañ, da nga leen di fekk ci buntu kër yi ñuy attaaya. Luñ yor dañ koy bàyyi ci mbedd mi te kenn du ko taal. Lan moo tax Sénégal boo àndut ak état bi rek ñu ne yaa ngi ci danger, wala nga wax benn wax ñu ne la Macky da lay tëj? Macky tëjul kenn. Te sëñ bi kaso yi ak kër yi ñoo yam di. Man Sëñ Saliou bi may nekk xel koom Serigne Saliou Mbacke moo tax Macky Sall mii maa fekke mu ñëw ci Serigne Saliou. Ku war a jàpp ndonga daara yi la, warul xool ñu ñuy xoqatal nii ak di ñu teg jëf ji li ñu def Cheikh Bara. Ndax ñun ay donga daara lañ te ay dereeti Serigne Touba lañ yoo xam ne ñun seeni njaboot lañ. Bu dul dara ñu warmaale ñu ñooñu. Suñu àq ak suñu yàlleef ñu jox ñu ko. Kenn bañ ñoo yàqal, duñ yàqal kenn nag. Waaye topp puukareem àdduna mi rek, nañ def lii, kii àndut ak ñun nañ ko rey, loolu rek lañ ci xam. Fàggaagal nit ñi di leen indil ay problème, loolu dafa war a jeex ci réew mi. Te Cheikh Bara wallaahi lazim bañul Macky Sall, bañul ko ànd ak Macky Sall. Booy dégg ay waxam. Mais lan moo tax ñu war koo jëf-jëf ji? Ñeneen ñu kenn xamul ñuy jóge feneen def ko. Alors que pour lan? Yow ñi kenn mënu koo xoqatal nag. Te nag maa ngi lancé appel donga daara yépp nañ jóg, ak nitu daara yi ak kilifa yi, ñu jóg ñu def ci lii ab gëstu. Te barke yonent Yàlla Muhammad, ki def jëf ji, man ku ma taajal kaamil ma waat ne dina feeñ te du am jàmm. Waaw, du am jàmm de, loolu moo am de.
Baa yaa ngi fagaru yow it, ndax li ngay def moom lay def, yaa ngi ci wetu Sonko, moom mi ngi ci wetu Sonko, yaa ngi waxal Sonko, moom mi ngi waxal Sonko. Yow it baa jël nga say matuwaay?
Man nag damaa nekk nit koo xam ne man damaa joxe sama bakkan bu yàgg. Man ragaluma dara, Yàlla rek laa ragal. Oto bu tàkk, kër gu tàkk, sama oto bu doon tàkk mën naa dugg ci biir oto bi mu tàkkaaleeg man. Barke yonent Yàlla Muhammad, man ragaluma dara, Yàlla laa ragal. Kuy taal sama oto ak sama soxlawuma loolu, nañ ma taal man. Man kuy taal sama oto romb ma fa te taaloo ma rek doo gor, man ngay taal. Sénégal dina exploser ci ay yu ñàkk fayda yi. Yàlla am na ñoom àndal de, am na ñu muy déey, am na ñoo xam ne xaritu Yàlla lañ. Seen xol bu tàngee jëm ci yow sax say mbir yàqu. Waaw, Yàlla buñ mer, Yàlla na lépp dal ci jàmm. Bëgg bul ma dugal ci wax ji sax koo xam ne waaw yow.
Kontaan nañ sëñ Mara.
Jërëjëf seex bi.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Di nuyu waa ji nag nangam du ma tudd turam.
Ah.
Kaay yow.
Waaw. Non, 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 dérange woo.
Jawriñ, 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 Géwél Mbaay, Géwél Mbaay, bul yàq. Yaa tey. Ay Géwél Mbaay waay.
Def na acte bu rafet. Mook sëriñ bi ñoo taxaw ni ndeysaan di waxtaan. Yal na Yàlla fay ko ak vraiment rafet na lool. Jéego yi rafet na, macha Allah. Sëñ Mara, sëñ Mara.
Cheikh bi.
Rafet na ni ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin, amiin.
Waaw, rafet na, rafet na, rafet na. Mboy benn jour maa ngi toog di ko waxtaan moom, mu doo wax lu maanaam li nga say kàddu yi mu doon wax.
Waaw.
Bisu tey bi da koo dëggal.
Dëgg la.
Yàlla na sama borom dolli sa tawfeex te dolli sa ndam.
Amiin yaa rabbi.
Bég nañu, bég nañu. Ñun ñii ànd ak moom, ñun ñëpp bég nañu. Yàlla na sama borom dolli sa tawfeex te dolli sa ndam vraiment.
Kontaan nañ trop. Maa gën a kontaan. Ana Balla, maa gën a kontaan.
Ah waaye sëñ bi, kii dàll mi amul solo.
Maa ngi lay fay.
Nga présenté wu, wax ñu yow lan nga ci Serigne Bara Ndiaye.
Waaw, man de daanaka taalibeem laa, ñooy ànd lu baree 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 bare, muy sunu sëriñ, di sunu jëwriñ, di sunu lépp. Loolu moo nu boole ñuy ànd ak moom.
Nouvelle bi, bi nga ko yëgee, naka la la def?
Waa, nouvelle bi ma ko yëgee, lim ma def maanaam mooy xalaatuma Sëñ Bara, parce que moom wóor na ma ne am na xolub muñ. Te lii nii otom bii di tàkk nii, wutalewu ko ak doomam jum jur di ko ngénte, bànneex bi mu ciy am, wóor na ma ne moom la am ci otom bi, parce que nit ku gëm Yàlla la, nit ku dëggu la. Te nii mu nekkee nii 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 tey, bu nit ñëwoon gën ko koo bëgg, barke Xaadim Rasul, man mi ko xam, xam naa ne mu yëkkati ko may la ko. Xam nga ban problème la am? Ñi nga xamante ni dañuy ànd ak moom, te fi Sëriñ Bara àgg ci gëm Yàlla ak nin soppee Sëriñ Bara, tëdd gi ñuy tëdd du nelaw ak naqari gi mu leen di naqari, loolu wóor na man loolu mooy gën a naqari sëriñ bi que otom bi nu taal. Mais oto bi moom du problème ci sëriñ bi.
Est-ce que du kàddu yu muy yëkkati di ko teg ci gouvernement bi ak ni mu faree trop ci Ousmane Sonko?
Non, xam nga dogalub Yàlla bu xasee ñëw, da ngay xam ne lii nii dogalub Yàlla la. Ousmane Sonko, sa borom moo ko dogal, may moo ko may lim ko may, defal ko lim ko defal. Sëriñ Bara wóor na ma ne tey li muy défendre du question que Ousmane Sonko, du Macky Sall, du keneen ak keneen. Xam nga lan lay défendre? Chef religieux la, dëgg lay défendre. Dañu daje màggalu Touba, mu daal di ne yéen ñi nga xamante ni yéen a aju ci man, lépp lu ngeen ma gis na leen wóor ne dëgg la. Bis bu ngeen noppee gis ba ñàkk maa nekk ci dëgg, ba ñàkk maa gis ci dëgg, ku ci nekk mën ngaa tee sa bopp. Dëgg lay défendre. Tey place bi Macky Sall toog, su fekkan Ousmane Sonko daf faa toog di def lii muy def, da ngay jàpp ne Cheikh Bara du ma Cheikh Bara ma daan défendre Ousmane Sonko, parce que dëgg lay défendre. Nekkul ne Ousmane Sonko wala kii dafa am ak njaboot. Nee na moom mu jëng dund ba dee, dee ci dëgg, tas ak njaboot, du tas ak njaboot, nekk ci bonne condition, nekk ci dëgg, loolu jar na lu nekk ci àddina. Léegi nag nit ñi seen ko dañu jàpp ne ku far la wala déedéet. Bu Ousmane Sonko nekkoon président Sénégal, nekk ci lu mu warta nekk, di def nii par exemple nii Macky Sall di defee te neexu ko, mën naa toog tey di wax Ousmane Sonko li muy wax Macky Sall. Bu toogee nekk ci li mu war a nekk, wala comme par exemple Macky Sall bu nekkoon ci li mu war a nekk tamit, amut ak moom problème, parce que amut ak Macky Sall problème personnel. Réew mi lan bokk, ñu jox ko réew mi ne ko jiiteel, mu gis lu ko neexul di défendre loolu. Am ko indi procès, procès bi mu indi, mu jàpp ne lii nii kat doomam mën na cee tedd, ay sëtam mën na cee tedd, Sénégal gépp mën nañ cee suqaliku jëm ca kanam ba ni France mel, Sénégal mel ni. Mu bëgg loolu am ngir yéen réew mi jàmm, muy wax ci loolu, loolu rek la, du leneen.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jaajëf.